Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp bi nga xam ne yéen koy topp seen programme télévision Lamp Fall. Mbokk yi nag, ñëwaat nañ ci jotaay bi ngir waxtaan ak yéen ci jotaay bi ñu duppee Actu Ndogu Débat. Mbokk yi nag, tey ji am nañu mbégte dalal honorable député maire bu Kër Massar di Moustapha Mbengue. Moustapha Mbengue, ku ne xam na ko, mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite parti bi nga xam ne moo nekk mouvance présidentielle, di maanaam APR ak seeni alliés fii ci Kër Massar. Nekkoon it maire bi, ndax xam ngeen élection locale yi nga xam ne ci la ñu wees, ci la ñàkk ndombal tànku maire bi. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, mu nekk foofee ci Assemblée nationale, nekk député ci Assemblée nationale. Honorable député, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Lamp Fall TV. Di am contentement bu baax si ñëw bi ngeen ñëw fii tey Kër Massar, surtout ci kër gi. Tombeeg ñu nekk ci weeru koor, ñu àndandoo ndogu. Ñu ngi si am contentement bu baax, di nuyu nag sama naataangoo yi fi nekk yëpp. Sama directeur de cabinet, monsieur Matar Mbeng. Di nuyu sama xarit tamit, monsieur Thioune. Nuyu tamit waa télé bi yëpp, commencé ci directeur ba ci suuf, ndax Lamp Fall moom sama Lamp Fall la. Yàgg naa fa def ay émission, waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon monsieur le maire, honorable député, xam naa li ñuy njëkk a def mooy, comme que ci weeru koor lañ nekk, te xam tey ku ne xam na ne it mooy Laylatul Xadr, xam naa nga daal di def ñaan rek ñu ubbi waxtaan wi. Kon bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man zal lazi yashfa'u indahu illa biiznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bin nasi, maliki nasi, ilahi nasi, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf monsieur le maire. Xanaa de kon mën naa jàpp ni sa alluwe sori na de, parce que tari saar yi nga tari day wane ni xëy na monsieur le maire ndongo daara la.
Waaw, suñ kër moom daara la.
Day wane ni ku macha Allah.
Ndax Tey jii rek sama fi ñu nekk Grand Médine, sama papa mooy imam bi. Loolu ça veut dire beaucoup de choses. Ñun suñ kër moom, boo juddoo dañ lay dugal ci daara ji nga jàng ba am 7 ans, ñu doog la dem dugal école. Même boo duggee école sax, bis booy nekk cycle primaire yëpp, boo jàngiwul école, yaa ngi jàng ci kër gi. Moo tax ñun ñëpp far nañ iji, mën nañu jàng alxuraan, mën nañ ko liir, comme mën nañu liir leneen. Kaamil baa ngi nele ba ma joxoon léegi, mën naa la liiral. Jox ma kaamil bi, mën naa la liiral, parce que loolu lañ jàng.
Tout à fait.
Tey jii ñun mën nañ ci boor yëpp daal. Loolu nag dañ ciy sant suñuy waajur, parce que tamit aussi boo yoree ay waajur yu yar la yar bi baax biñ la war a yar, et en même temps aussi jàngal la fiñ la war a jàngale. Donc tey ba nga mel ni nga mel, war nga sant say ñaari waajur. Waaw, sant tamit Yàlla.
Alors monsieur le maire, koor gi, ku ne xam na ni député maire yombul. Daanaka nit ñi dañuy ñëw guddi ak bëccëg, militants yi, mbokk yi, askan wi, say activités extra extra. Alors monsieur le maire, jamono ji ci weeru koor gi, noo dundee un peu koor gi ak activités yi?
Waaw, c'est que xam nga koor moom jaamu Yàlla la, parce que weer la boo xam ne benn la ci weer yi, weer bi gën ci weer yi la. Am yërmande, nekk weeru jaamukaay Yàlla, nekk weer boo xam ne loo ci def suñu Borom fulal la ko.
Kon bu jotee, booy jullit rek, yow it ci côté boobu da nga war a mën a jaamu Yàlla bu baax ci koor gi. Maanaam jaamu Yàlla bi mooy fexe ba jàppale néew ji doole yi nga xam ne tey surtout ñu ngi sa wet jege la, fexe jàppale leen ba wax dëgg Yàlla bu ñu wooree, bu ndogu jotee ñu am lu ñuy ndogoo. Ba pare nag boole ci aussi di bëri li ngay jaamu Yàlla. Waaye comme tamit Sénégal tamit dañu am suñuy aada, conférence yeeg programme religieux yi lay invité yëpp nga cay dem aussi di leen jàppale aussi ci programme yooyu.
Loolu xëy na peut-être, monsieur le maire, day tax un peu ñu permettre aux Sénégalais ñu xam ne homme politique, xam nga, généralement boo xoolee au Sénégal dañu catégoriser un peu les hommes politiques. Nga baal ma ci wax ji, dañu faral naan gëmuñu Yàlla trop wala amuñu jotu diine, amuñu jotu xëy na topp Yàlla et cetera. Mais yow da ngay firndeel ni xëy ni comme quoi que vous êtes des musulmans et que vous êtes obligés aussi, vous avez obligation de jaamu Yàlla comme tout Sénégalais.
Ah bien sûr, xam nga politique bi, xam nga responsable politique bi ngay nekk, loolu moo mujjee. Parce que bi nga juddoo, juddoo nekk responsable politique, juddoo nekk maire, juddoo nekk député. Da nga am ci famille boo juddoo, am famille boo bokk. Juddoo foofu, famille bi nga juddoo, la nga fekk muy nekk aada ci famille ba di cosaan, ci loolu lañ lay yar ba nga màgg. Ba léegi nag boo màggee ëllëg nekk responsable politique tamit aussi, ni nga yaroo rek noonu ngay nekkee responsable politique. Responsable politique du maanaam yar nit ki, maanaam du nit ki nii lay mel parce que politicien la, déedéet. C'est que nag ñenn ci politiciens yi bu ñu melee nenn li dañ koy jël bëgg ko catégoriser ñëpp, mais bokkuñu. Man politicien la, mais damay wax ne man politicien la boo xam ne man du ma fen, kenn mënu ma fexe ba ma fen. Falu du ma tax a fen, ñàkk falu du ma tax a fen. Lépp lu may wax sama dëgg, sama gémmiñ gi dama ciy sóor suñu borom d'abord. Parce que waaw, bu baax a baax a baax, dañuy jaamu Yàlla, lépp li Yàlla santaane dañ ci jéem suñ kéemtalaal kàttan, ndax xam nañ ne foofu mooy dëgg te foofu mooy mujjee. Lii nekk ci àdduna yëpp ay passage la. Ñun liñ ñu yaree ñu gëm ko mooy àdduna bi dañ fi nekk, àdduna bi Yàlla moo ko moom, wàccee ñu fi ñun ñu ay doomu aadama am, kenn ku nekk mu bind fi nga war a jaar ba keroog ngay dugg biir bàmmeel. Te loolu Yàlla bind tracé ko, kenn mënu ko fànq. Loolu nag boo ko xasee gëm, boo déggee ñu naan Moustapha Mbengue dafa am fit, Moustapha Mbengue dafa nangam, du loolu, dafa gëm Yàlla. Boo gëmee Yàlla doo ragal, da ngay am fit, da ngay am fulla, da ngay am fayda, parce que da ngay gëm ne yow li Yàlla tracé si sa vie kenn mënu ko fànq. Moo tax koo mënti jàkkaar loolu tamit da ngay ñeme waxante ak moom dëgg.
Monsieur le maire, dina may neex trop su ma ñëwee ci ñu mel ni yéen, di leen fàttali Sénégalais yi nga xam ne ndeysaan seen doole dafa xaw a néew, ndax xam nga weeru koor bu jotee dina am ñoo xam ne am nañu yéene koor, di ay jullit àqan, waaye doole bi matewu ko peut-être pour ay ndog yi wala extra extra. Alors wàllu solidarité bi, est-ce que jàppoon ni ko aussi bu weesoo koor gi, parce que koor gi toorkaal la, am na ñu bari ñu ngi jéem, mais bu weesoo koor gi aussi, est-ce que jàppoon ni que dimbalante bi dafa war diggante jullit ak jullit?
Dafa war a loolu dafa war. Jullit moom jullit ay mbokkam, dafa war tout le temps day jàppale mbokkam, ndax même bu dul weeru koor sax, tey boo jëlee dëkkandoo rek, am na lu Yàlla wax ci àqu dëkkandoo. Li la war sa diggante ak sa dëkkandoo nekkul ne koor rek nga ko war a def. Loolu à vie la, daf la topp, Yàlla moo la ko wax parce que jullit nga. Kon yow loolu da nga ko war a respecté. Adduna bi dañu war a dimbalante, même ku dul jullit sax dañ ko war a dimbale. Man loolu laa gis, ndaxte doomu aadama bi lañ war a jàppale. Te fii boo xoolee, même bu dee Sénégal, dialogue islamo-chrétien bi dafa marché, parce que da ngay dugg ci benn kër nga gis chrétien ak musulman ñu bokk yaay wala ñu bokk leneen. Donc kon fii dimbalante bi ala kulli alin dafa war a am, te loolu sax xëy na mooy point fort Sénégal, dimbalante bi nga xam ne mi ngi fi. Nit ñi duñ wax ne kenn du ñëppay dimbalante, mais dimbalante bi bëri na fi bu baax a baax. Di jàppale nit ñi, ñun de dañ koy def, parce que man moom social dafa bokk ci man. Te loolu nag xam naa sax dama ko doon.
Monsieur le maire, ma ñëwaat tuuti sama benn question, sànni woon naa la ko sànq waaye xam naa tontu woo ci trop. Say activité ci weeru koor bi, député nga, dinaa ci ñëwaat ci kanam tuuti ci wàllu mairie bi, ndax ku ne xam ne ni ñàkk nga ci élection yi passé. Député nga, bu loolu weesoo it ku ne xam ne ni que da nga yëngu ci wàllu bâtiment, si je me trompe pas, ak yooyu yëpp. Nan ngay planifier say activité ci weeru koor bi?
Waaw, activité yi moom, xam nga man samay activité pratiquement ci koor, li ciy yokk rek mooy li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def, di ko faral di ko def, te ci jamonoy koor lañ koy def. Mais man samay activité du changer, parce que man dama nekk nit ki nga xam ne su ma génnee sama kër, en général su ma yeewoo génn, presque bu may duggaat sama kër guddi lay nekk. Te su ma génnee sama kër tamit dama am habitude du ma lekk fenn.
Kon tam nga koor.
Tam bu baax a baax ci la ñi xam nañ ci dara. Sama gars yi di ànd ak man. Soo leen laajee ànd ak Moustapha Mbengue lan moo ci metti, dañ ne boo àndee ak moom, doo lekk, doo naan, doo noppalu.
Tout à fait.
Bu ñu xasee génn, c'est fini. Ci liggéey bi rek la ñuy nekk ba dellu si waat suñ kër. Suñ dellu see nag, su boobaa ci laay lekk, ci laay def lépp. Ba man bëriwuma lu may lekk. Boo xoolee presque su ma ndekkiwee génn, su ma ñëwaatee sama kër ci laay lekkaat, jeex na. Presque mën naa wax ne ñaari yoon laay lekk. Kër gi lu ma fi yendu bëriwul. Donc suñuy activité, Assemblée nationale bu amee plénière, ñu dem plénière. Su Assemblée nationale amul plénière, ci ba ñuy nekk maire, ñu ngi ci activité mairie bi. Tey ci bi ñu nekkul maire tamit aussi, ñu nekk ci suñuy activité professionnelle. Comme ni nga ko waxee. Moi, je suis un conducteur des travaux. Mais bi ma bàyyiwee ci entreprise Atepa Technologie, Atepa Technologie moo ma permettre tey ma liggéey ci entreprise bu mag, dem partout ci sous-région bi avant d'être maire, parce que dem naa Cameroun, dem naa Mali, dem naa Gambie, dem naa Douala, dem naa Guinée équatoriale. Fu ne liggéey naa fa. Liggéey rek laa xam. Liggéeyu BTP moom amul lu ma si jaaxal. Li ngay gis pont yi ñuy defar ak canalisation yi, tout ça, loolu yëpp lu nekk ci man la. Waaw, lu ma xam la, ndax dama ko daan conduire ñu koy liggéey. Atepa day def ay contrat avec des états. Ma dem fa di conduire ñuy liggéey. Kon donc xam naa liggéey bu baax, liggéeykat la. Et aussi sama entreprise ma mujj ñëw créer ko, tuddee ko Vision citoyenne de la banlieue. Ci laa nekkoon di liggéey ba Yàlla def ma nekk maire.
Ok.
Et entreprise ba léegi mi ngi fi di exister. Et ma ciy liggéey. Bon, boole ci nag samay activité politique. Suñu amee réunion politique, suñu amee tamit ay conférence ak yëpp, damay planifier rek.
Ok, selon.
Waaw, selon journée bi. Activité yi may am. Su ma génnee dem def activité yooyu, après ñëwaat. Mais du tee nag ñuy def social bu bëri aussi ci Korité. Ci koor. Parce que ba Korité di jot, même Korité bu jegesee des ay jours tamit aussi, ñu def ay don jàppale ñëpp pour nit ñi mën a def Korité bu baax.
Et voilà, monsieur le maire, le député maire, tey la Laylatul Xadr. Alors sa programme guddi gi, da nga fas yéene def ay ñaan wala nooy def, ay dog ngay def wala?
Waaw, Laylatul Xadr ñun nuñ ko faral di defee fii ci kër gi. Xale yi bu ñu reeree ba pare, julli gee, dañuy julli ay julli. Buñ jullee ay julli ba pare, léegi def suñuy ñaan. Ba tardivement la nuit, des fois dañ koy def sax ba xëdd jot, ñu doog a dem tëddi. Yenn boy yi ku mel ni ñoom Babacar ak yooyu, ñoom ñooy res affaire meew yi. Dañ may laaj: "Papa yi, foo ñu jënd meew?" Ma jox leen ñu dem jëndi ay meew ak teg meew bi fee, teg ataaya bi fële. Léegi waa kër gi nekk fii ci ñu nekk ci mbirum ñaan yi. Léegi nag ñoom ñuy ravitailler gars yi. Xam nga léeg-léeg moom boo jaamoo Yàlla ba sonn, ñu door la benn kaasu meew, da ciy baax nga yeewaat nekkaat ci. Donc en général Laylatul Xadr bi noonu lañ koy defee. Waaw, des fois nag daan naa dem tamit aussi si jàkka ji. Boobu bi ñu ne Grand Médine. Comme pa bi moo fa nekkoon ba léegi sax moo fa ne. Damay ñëw si jàkka ji des fois ba fajar. Mais depuis bi ñu toxusee fii, sama kër gi pare, ma toxusi fii El Hadj Pathé. Fii laay defee ci kër gi ak waa kër gi quoi.
Ok, mbokk yi, ñu fàttali leen ni sunu gan di Moustapha Mbengue, Moustapha Mbengue di député maire bu Kër Massar, nekk it responsable mouvance présidentielle fii ci Kër Massar. Alors monsieur le maire, Yàlla dogal na élection locale yi ñu wees da ngaa mujj ñàkk sa ndombal tànk. Monsieur le maire, nan ngay xoolee askan wi tey sa diggante ak Kër Massar? Aujourd'hui tu n'es plus l'autorité locale, te nga nekkoon ko lu yàgg, kóllëre yàggoon dox sa diggante ak waa Kër Massar bu njëkk, metteel gi ak nan nga leen di xoolee tey?
Waaw, c'est que xam nga mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga doomu aadama moom, boo amee yar bu baax, yaru diine, gëm Yàlla bi nekk ci yow, yow perte ak gagné day mel ni benn la ci yow. Ndax gëm Yàlla gi moo tax boo gañee da nga naan lii Yàlla da ko bindoon ci sama dund. Soo ñàkkee tamit da nga naan lii Yàlla mi ma ko joxoon dafa jeex, mu jël ko. Noonu nga koy jàppee rek, day yomb, doo ci sonn. Moo tax ba ñu perte les élections, man ça ne m'a rien fait. Ah, Moustapha Mbengue ba nga xamoon moo nekk tey. Activité yi ma daan def ci commune bi laay def. Su ma neexoon léegi léegi damay wàcc ni dox jëm Grand Médine, jaar ci mbedd mi, dox ba sama kër papa, waxtaan ba doyal.
Mais est-ce que aussi Mais est-ce que aussi mer woo ci askanu Kër Massar?
ñëwaat.
Parce que wax naa ko léegi, dafa am kóllëre gu doxoon sa diggante ak ñoom.
Non. Non, doo mën a mer parce que xam nga kan ngay mere. Parce que tey boo ñàkkee élection, vote secret la, moo xam kii moo ma votel wala kii voté lu ma. Xëy na peut-être mën nga def nag ay analyse.
Ka comme leaderu parti nga, perte ngeen ay élection, nga def analyse lan moo tax ñu perte élection yi. Su boobaa ci analyse di nga ci gis ay domaines yu bëri. Man ci samay analyse bu njëkk si di ma def élection yi, dama ne élection yi ñàkk nañ ko, mais suñ ko ñàkkee, c'est parce que ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci kuréelu président de la République dañoo diviser wu suñu biir.
Xaajaloo.
Dañoo xaajaloo. Xaajaloo boobu ñu xaajaloo tamit aussi, président xëy na waroon na ci dox rôle, waroon nañu dajale, waxtaan ak ñun, boole ñu ba ñu ànd, nangu ànd. Ndax élection wu raw gàddu, ñàkk ko dafa yomb. Ndax tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoo gañe tey, ëpp ñu ñu mbooloo, waaye comme dañ na raw gàddu, yow bu ñun bu ñu nekkee 100, ñu def 10 xaajaloo, kenn ku ne yóbbu 10, benn nit jóge fële am 11, ñëw jël commune bi. Tey loolu la mel ci Kër Massar. Loolu kon da ngay xam ne xaajaloo bi bokk na ci. Beneen bi si des aussi muy nit ñi am nañu dugg ci seen biir wax leen loo xam ne amul. Ndax dégg nañ fi imaam yi àjjuma avant élection yi, imaam yi si bëri ci Sénégal def ay xutba ne votel Benno Bokk Yaakaar, bulletin marron beige bi mooy votel góor jigéen yi. Ñu noppalu samedi, dimanche nit ñi dem voté, bàyyi bulletin Benno Bokk Yaakaar, voté luñ ñu dem votel bulletin Yewwi Askan Wi. Te tey li ngay remarqué yëpp, maire Yewwi Askan Wi yi falu yëpp, ña leen votel fal leen, avant ñu leen di fal xamuñu leen. Dañoo voté ba pare, ci ëllëg sa ku nekk di laajte kan mooy maire, kan mooy maire, kan mooy maire. Kon voté loo ko. Kon yow bulletin nga votel. Te bulletin boobu nga voté da am lu ñu la influencé ba nga gëm loolu. Mais tey bi élection yi jàllee, lépp jàll. Xam nañ ne loolu amul. Ndax man mii ku ma fekk sama kër fii tey, man Moustapha Mbengue, nga may laajte fu ma bokk ak kuy samay waajur, war nga xam ne man du ma jàppale góor jigéen. Ndax yar bi ma am tey ci diine ak gëm gi ma gëm Yàlla, mënu maa tey nekk député Macky Sall di jàppale ay góor jigéen. Loolu amul. Mais nit ñi gëm nañ ko, te loolu tamit communication bi des na. Parce que ba ñu waxee, su président de la République génnoon tontu leen ci samedi bi, dimanche élection yi dina am lu ci changé. Donc élection yi bëri na ay facteurs yoo xam ne tax na tey ba ñu ñàkk ko, mais teewul ànd nañ ci ak suñu ngëm Yàlla. Waaw, ndaxte xam nañ ne ñun bañ koy def et dañ ko doon def teg ko ci yoon, mais pour bëgg tamit suñu dëkk jëm kanam. Man politique li ma ci dugal lépp mooy l'art de gérer la cité, pour bëgg rek Kër Massar jëm ci kanam. Ndax nit loo bañ bañ Moustapha Mbengue, boo yàggee seetaan les médias wala nga yàgg ma déglu Assemblée nationale, di nga xam ne kii ku bëgg Kër Massar gi mu dëkk la.
Mbokk yi, jërëjëf. Kon xam naa ni waxtaan bi daanaka jeex na, mais lu jiitu mbokk yi ñu jeexal waxtaan bi, xam ngeen ni mbootaay bi nga xam ne lañ duppee Association des hôtesses de l'AS, di mbootaay boo xam ne dafa lëkkale ay hôtesses yu jigéen, ñoom ci weeru koor bi am na jéego ju am solo ju ñu def, ndax maanaam dañoo yóbbu ay ndimbal, suukaru koor, ay aide solidarité, muy dimbalante bi ñu doon wax ca fi nga xam ne mooy ca cité Terme Nord. Alors lu jiitu ñu jeexal waxtaan bi, ñu suivre un peu l'élément, ñëwaat.
Looloo tax tey ñu ñëw indi suñu asaka yéene, jébbal leen ko, di ñaan Yàlla suñu Borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na ñu may ñu yàgg koo teewee, yàgg koo def ci barke Seydina Muhammad. Ñuy jiital nag sant bi. Bañ ko defee daaw aéroport Diass, dañoo ànd ak suñu directeur général mu Askin Demir, mu jàppale ñu ak ki nga xam ne moom mooy Duudu Ka. Duudu Ka nag daf ñoo jàppale bu baax, ndax ren jii ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bi ñu amulee autorisation te teewul daf see jàpp, yëkkati lu bari jox ñu. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla fa mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla defal lu sut njortam. Ndax booy def lu baax doo ci tiit, doo ci ragal. Te ñun ñii ma àndal muy sama staff, ragaluñu, tiituñu, ndax lu baax rek moo leen tax a jóg. Kon looloo tax ñuy sant di ñaan Yàlla suñu association bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, te boobu ba léegi dellu bu ñu ginnaaw ci lii. Ñu ñaan suñu Borom mi nga xam ne mooy téye, Yàlla nañu ko téye, Yàlla buñ ci gis dara luñ ci jaaxal. Ndax booy def lu baax doo ragal, comme ni ma ko waxee, doo ragal, doo tiit, te loolu rek moom moo ñu tax a jóg. Bu ñu jógee fii it dañuy dem ci daara yi yóbbu suñu asaka yéene. Pareeguñu, dañu tàmbali rek.
Voilà, jërëjëf mbokk yi. Kon léegi monsieur le maire, comme que waxtaan bi jeex na, xam naa dañuy tàllal loxo yi, sa kàddu gu mujj nga defalaat ñaan ñu yëkkati jotaay bi.
Nañu def ñaan rek, ñaan Yàlla.
Waaw.
Koor gi Yàlla na bu mu nekk suñu mujjantal koor.
Amiin.
Yàlla nañu woor ay weeri weeri weer, dem ba màgget ba xobidaas.
Amiin.
Yàlla tamit sàmm ñu, sàmm suñu njaboot yi, barkeel leen.
Amiin.
Musal ñu si ay seytaane.
Amiin.
Jéggal ñu tamit aussi suñuy bàkkaar, ndax weeru jéggalaate la.
Amiin.
Et puis yërëm ñu. Et defal ñu tamit réussite si suñuy projet.
Amiin.
Yéen a ngi yor seen télé muy Lamp Fall ñëw fii.
Amiin.
Yàlla yokk leen ba ngeen nekk télé yi mën ci monde bi.
Amiin.
Incha Allah, yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Et sant nag Matar Mbeng bu baax.
Amiin.
Ak Thioune.
Waaw, Alamine.
Waaw, ñoom ñu fi fekk.
Bismillah.
Jërëjëf.
Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma bayna aydihim wa ma khalfahum, la ya'uduhu hifdhuhuma. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Min sharri ma khalaq. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sallallahu ta'ala wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin.
Amiin.
Mbokk yi, jërëjëf. Kon ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Mu nekkoon Moustapha Mbengue di député maire bu Kër Massar. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax, di gërëm di sant équipe technique bi ñu doon jàppale ci wàllu liggéey bi. Xam naa ne kon ba atum déwén, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.